Naa ci moom, dem naa ci tamit ba ci Amari Ngoone, mooy mi nga xam mooy 28e bi, 26e damel. Léegi damay jeexal kon ci Lat Joor Ngoone Latiir mi nga xam ne daanaka moom moo ko kii moo fi des Samba Lawbe, te Samba Lawbe di 33e, waaye ñoom ñaar ñoo bokk date bu leen bu nu faatoo 1886. Samba Lawbe moom lañ faate ca gaaru Tiwaawan. Lat Joor Ngoone Latiir moo faatoo Déqale. Lat Joor Ngoone Latiir moo gën a nekk maanaam ki nga xam ni moo retenir maanaam histoire Lat Joor Ngoone Latiir. Liñ ci mën a wax moom, man nag Lat Joor moom koroog fii reproché nañ ma ko, waaye dinaa ci gën a waxtaan tax dafa kenn ku ne daa am lu koy féete. Man jàpp naa ne Lat Joor Ngoone Latiir moom jàpp naa ni sama féete la, waaye du tee tamit dinañ fexe ba liñ ciy wax mu nekk lu dama xam-xam la. Bu amee ñeneen ñu ci mën a indi leneen lu sut li ñuy wax tamit, ñu yaatal leen ci. Lat Joor Ngoone Latiir.
Lat Joor, gars yi dañ ne dafa coup d'état, ñi ne coup d'état wu, foofu lañ bëgg nga toj ko.
Waaw, xam nga ñoom ni ñuy waxee coup d'état, mënees na koo nangu, mënees suñ koo nangu, ça dépend ci appréciation bi. Xam nga taarix moom contexte la. Xam nga taarix li muy bañ mooy comme ñun lii ñu def, ndax sëñ Cheikh mii di wax mu ngi tiim kaasub kafeem, añ na ba suur, yorob rajoom di ŋàlliku naan Lat Joor daa coup d'état. Xam nga day yomb torop. Fee yi il faut ñu dellu fa ñu nekkoon. Lat Joor moom dañ ko tooñ, ndax li ñu ko tooñe mooy Lat Joor daf ko toppal ay ndomba tànk. Nee naa leen fii maanaam bi muy doon 17 at la doon jogomaay, ñu koy waajal. Léegi bi nga xamee ni ñëw na ba am 20 at, ndax 1842 la gane àdduna kër Amadou Yàlla, 1862 ci la doon damel. Lat Joor daanaka waa Kajoor ñoo ko tànn, te koroog fii wax nañ ko ni Demba Waar moo ko imposé. Kon kooku mënumaa ju jàpp ni daa coup d'état. Lat Joor bu coup d'état dee am kay, kon nen ni néegub géej gi ñoo coup d'état, ndax néegub géej gi ñoom ñoo jeexaloon, ñoom ñoo fégal, amatuñu damel. Ñu xool ni bu fekkoon de Latir Fall, soxna Latir Fall góor la, mooy doon damel, te ginnaaw nag jigéen la, te maam jur na lu mën a doon damel, nanu taxaw maanaam bañ a joxe nguur gi. Ndax loolu dañuy jiiñ ni Lat Joor la. Man jàpp naa ni déedéet. Am na nag ñu am peut-être beneen xam-xam, mais man de xam-xam bi ma jàpp mooy Lat Joor moom dañ ko imposé, waaye coup d'état wul. Mën na noo nag reproché waa géej yi ni ñu yoon yéen a coup d'état, waaye Lat Joor moom jëlul pouvoir bi maanaam ci nii ñu koy waxee. Gis naa nag épisode Majoojo beeg liñ ci nettali, mais man jàpp naa ni bon, nettali boobu man partagé wu ma ko. Ku nekk nag ak ses raisons. Bon, léegi bu mu ñëwee tamit Kajoor moom, choix ba ñu defoon, defe naa ne rëccu wuñ ko ci Lat Joor, ndax li tax rëccu wuñ ko mooy Lat Joor moom mate na lañ ko taxoon ñu tànn ko, parce que xëy na Demba War ginnaaw ba la ami problème ak Lat Joor Ngoone Latiir, waaye ca njalbeen ga Demba War moom nekkoon na général de guerre boo xam ni ku amoon flair la, ku amoon maanaam vision, ndax jamono yooyu Kajoor fa mu tolloon, su fekkoon ku mel ni Lat Joor yoru ko, Kajoor nësax na bu yàgg. Kon colonisation bi accéléré nañ. Donc quoi qu'on puisse dire aussi dans l'histoire du Sénégal, c'est après la chute de Lat Joor, bi nga xam ne Lat Joor daanu na comme héros, comme martyr, ci la tubaab yi nag daal di commencé ne enfin mën nañ commencé di dérouler suñuy plan. Avant raay ba sax mënul na, Lat Joor mayu leen mu jaar fa raay ba sax ba 1885 ba ñuy préparer raay bi. Imaginer leen 1862 ba 1885 raay bi mënul jàll. Tubaab yi di def lu ne, di xeex lu ne ñu koy def, mënuñoo moom Kajoor. Te 1855 la ni bëreet Faidherbe bi nangu Waalo. Nangu Waalo boobu en 1852 taxawal na daanaka Fuuta, daanaka genn wàll Fuuta Faidherbe bi nangu na ko. Résistance bi nga xam ne moo gën a bokk ci lu gën a exceptionnel après la résistance de bu suñu maam kii def, nu mu tuddati, suñu maam Omar Foutiyou def, ah, Lat Joor bokk na ci. Même Lat Joor bu fekkee Kajoor, même buñ ko dàqee mu génn Kajoor dem Saalum sax, Lat Joor dafa dem Saalum nekk fa résistant, ànd ak almaami Maba, di xeex ak Maba ba mel ni Maba daanoo somb. Te bal Maba di daanoo somb tamit, Lat Joor bu fekkoon almaami Maba déggaloon na Lat Joor plan ya mu tegoon day, defe naa ne xëy na peut-être xeex ba du demee noonu. Waaye nag.
Gan du yeewi bëy. Foofu Almaami Maba moom moo doon commandant bi, moom mooy commandeur u maanaam armée jihad bi, mooy ki nga xam moo jiite woon. Mais moom mu daal di doxale ay plan ba far ñu gañe leen. Te biñ leen gañee tamit, Lat Joor dafaa jóge ànd ak waa këram, daal di ñibbi siwaat Kajoor, maanaam continuer xeexu Kajoor. Waaw, man Almaami Maba mu ngi daanu en 1867 ca Somb, fa la ko maanaam waa kër Buur Siin daanele. Waaw, loolu beneen épisode la, dinañ ci dugg xëy na benn jour. Li ñuy reteniraat rek mooy Lat Joor, Faidherbe bu seede yam seede ca Lat Joor Ngoone Latiir. Faidherbe bi nee na Lat Joor mii day bariwul wala néew na wala sax mënuñ mësuñu ko gis ku deful maanaam école guerre di dawal stratégie yi muy dawal. Kon Lat Joor nekkoon aussi koo xam ni stratège bu mag bu daan def ay repli, parce que guerre noonu la. Allemand yeeg français yi sax bi ñuy guerre deuxième guerre mondiale dafa am ay repli. Guerre kay bul la dominer, dañ koy gis ci film yu bari, bul la dominer da ngay replier wu, c'est tout à fait normal. Waaye doo taxaw rek di résister ba jeex tàkk. Lat Joor buñ ko dominer day def repli, di def guet-apens, maanaam guérilla guet-apens. Te xam nga loolu lu ko indi? Lat Joor, boroom xam-xam yi gëstu Lat Joor nee na lii Lat Joor amoon na ko. Lat Joor, le fait que mu amoon ki nga xam ne ñaari xaadi yu nekkoon ci wetam, xaadi yooyu dañoo xamoon ni ñuy xeexe ci lislaam. Ba stratégie Lat Joor, lu tax mu jaaxaloon tubaab bi mooy stratégie yi base u islam la woon. Maanaam repli yooyu ndax ñoom xamoon nañ xaafis yooyu, xamoon nañ xare Badar nu ko julli di gañee, xamoon nañ lii ni ko gii. Ñoom dañ daan teg ay rëdd di wax maanaam plan yeeg yooyu noonu. Loolu dafa am bañ ne ko ba Samba Sadio sax dañ ci indi ay xisa yoo xam ni diggante maanaam werante wu amoon ci diggante Lat Joor ak ki nga xam ne mooy xaadi ak maanaam ki nga xam ni mooy Serigne Touba en 1875. Waaye loolu détail yooyu man jarul ma ci mi nga xam ni dama ciy dugg. Waaw.
Waaw, suñ ko mënee yeew foofu.
Waaw, mën nañ koo yeew foofu. Xanaa di wax rek ni Deqale mu nga fa dem 26 octobre 1886. Ba mu fay dem, wax nañ ñi mu àndaloon, àndoon nañ juróom-ñeent ci waa këram, maanaam ñett ñoo xam ne ay doomi soxnaam la. Ci la fa Lat Joor Ngoone Latiir jóge. La fa am nag ca Deqale, denc nañ ko ginnaaw ba mu faatoo. Demba Waar mii nga xam ni moom la ñu xalab tey, waaye mooy ki nga xam ni moo fexe ban denc Lat Joor. Kon man loolu laay préféré tenir ko ci Demba Waar, jàpp ko ci Demba Waar, plutôt que di wax maanaam coono yi nga xam ne dajoon na Kajoor ba sonnoon nañ ba ñoom ñëpp sax jàppoon nañ ni lii dafa war a jeex. Kon man image boobu laa préféré retenir ci Demba Waar. Di leen jégalu nag bu guddee wala bu matul ñu seq waxtaan wi. Ku ci am leneen loo mën a indi rek, maanaam nga indi ko ñu complété ko. Di leen jaajëfal, jaa ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Su fekkee ne kii ya ngi soxna Abi mi ngi teew, yaakaar naa sëñ Prince tamit mi ngi teewlu. Waaw, Abi laay wax, Abi.
Waaw, Cheikh wax na lépp, Cheikh wax na lépp, jërëjëf.
nekk.
Franchement yaa ngi dolli xalaat. Man li nga wax lenn rek laa ci jëlee: lu tax jusqu'à ce jour pont Faidherbe bi nekk fi te duñ ko débaptiser?
Sëñ moo tëjal micro bi, moo aan. Ok, bisimilah abi, demal.
Waaw, ma ne li Cheikh wax ni mu ngi indiwaat débat statue yi ñuy daaneel fii partout dans le monde. Lu tax Faidherbe à ce jour ñu koy célébrer au Sénégal? Lu tax ñuy bàyyi pont bi muy continuer foofu, mel ni li mu fa def kii la, gloire la, alors que il a mis à terre notre civilisation? Lu tax duñ ci waxtaan?
Demal, demal, demal. Soxna bi, demal.
Waaw, non, réflexion la woon rek. Ma ne pont Faidherbe bi par exemple, Faidherbe dañ ko jox ay tur yu bëri foofu noonu ci suñu société sénégalaise bi. Lu tax duñu am réflexion ne kii c'est pas un héros de la République, c'est pas un héros du Sénégal? Faidherbe laay wax. Lu tax ñu koy célébrer en tant que pont, en tant que autre chose? Nañ ko débaptiser, jox yeneen tur, yeneen, jox ko suñu ancêtres yi nga xam ne ils se sont battus pour nous, mais pas quelqu'un ki nga xam ne dafa ñëw envahir ñu, yàq suñu civilisation. En plus ñu koy jox suñuy turu emblématique yoo xam ne nii ay pont.
Biñ ko koy tàmbali jox, gisoon nañ benn régime bu fi ñëw tàmbali di jël mbedd yi nga xam ne ñu ngi ko doon jox yeneen i tur, tàmbali di ko tudde suñ jaraaf yi. Bari na tur yoo xam ne ñu ngi biir Dakar, nit ñi loolu tamit nit ñi la, ndax turu cosaan yi ñu ko doon yàgg di tuddee. Waaleykum salaam. Waaw, ñu ngi lay ziar. Waa xaaral rek. Voilà, tur yi ñu doon di ñu ngi ko commencé woon di soppi, waaye nit ñi ñoo tàmbali wëy di ko wéyee leneen. Beneen muy Faidherbe bu tën, tënam bi tën mooy statue ci wolof ab tën. Biñ ko tuddee woon, gis nañu ay nit jóg tàmbali koo ŋàññi. Ndegam looloo ngi tàmbali di ko ŋàññi ak yooyu, xam nañ ne bu régime bi changé waatee li koy soppi, wala maire bi rek ba fa nekk nii rek, bu doon keneen la jamono bi dana teg loolu. Moom gëm naa ne du ci lay fanaan léegi tey mu faju incha Allah. Keneen ku bëgg a ñëw andi ci xalaat, sëñ Cheikh.
Waaw, ma xewle rek ci Faidherbe ba pour wax rek li ci xew. Statue bi, xam ngeen dafa daanu woon, ngelaw laa ko daanaloon. Bi ko ngelaw li daanalee, ci la Mansour Faye doon wax naan dañ ko fay delloo. Ci la Ablaye Mbaye Peex mi tey ñu toj kanam gi tamit, xawma accident baa ko toj. Moom moo doon wax nañ ko tuddee maanaam Sëñ Bamba ak nañ fa def statue Sëñ Tuubaa, ba murid yi yenn commencé. Mais loolu bi mu amee tamit, am na ñoo xam ne dañoo jóg ni maanaam loolu moom waruñu ko def, waruñu créer ay amalgame, ndax foofu Sëñ Tuubaa moom normalement buñ ko fa doon jox sax statue, ñun yoonu murid ñoo ko war a njëkk a bañ. Waaw, ndax lenn lu ci ne da nga koy jox ki moom, ki nga xam ne moo ko yelloo. Sëñ Tuubaa man jàpp naa ni moom mi bañoon 1925 ñu tappal ko ay médaille 1915, du Sëñ Tuubaa moom mooy bëgg ñu def ko statue. Léegi ci la ñi nag place ba changé nañ tur wa, tuddatul Faidherbe, maanaam Baya lañ ko tudde. Defe naa Baya ci sa ndar-ndar yi ñoom Baya defe naa mooy bayal xawma noonu lañ koy waxee, maanaam ñoom waaw noonu lañ ko tuddee. Kon waaw, kon nag kii moo des pont bi, moom lañ des. Pont bi tamit ñu ngi xalaat, am na ñuy proposé ay tur. Man tur bi ma woote mooy maanaam Ndate Yàlla, ndax lu tax Waalo, ndax Waalo moom la Faidherbe bi njëkk a tooñ. Man jàpp naa ni loolu symbole bu fort la doon ñu jël pont boobu tudde ko pont wu Ndate Yàlla Mbodj. Doon na tax Sénégalais yi gën a xam ni dafa am ñoo xam ne Sénégal xeex nañ. Li ab li Saa Wolof wax na am na solo. Xëy na régime bi moom sawaruñ ci, ndax ñoom jàpp nañ ni pont bi Agence française de développement, parce que xam nga loolu mooy suñu problème. Ñun pont bi ñun daanaka xamuñu sax li ci ne. Boo demee sax patrimoine France, man damay soupçonné sax ni est-ce que du patrimoine France. Ndax bu yàqoo waaw.
Seex, pont bi France 8 milliards la ci def, Sénégal moo ci def luy tolloo 14 milliards yaag. En tout cas daal Sénégal bu dee 100 la fi toll nii, bien vrai que ne Abdoulaye Wade dafa soññoon Chirac pour mu def ci, mais bu doon 100 la, jàppal ne 35% yi la France di def wala 32% yi. Beneen bi mooy tën bi pour statue bi en personne. Man statue bi Ndate Yàlla boobu mu toog ne faax sexu gënam di muqi, man doon na ma neex foofu lool, parce que moom la njëkk a tooñ.
Waaw, loolu tamit baax na, proposition yi baax la. Maanaam même buñ ko deful pont bi tamit, ñu jox ko statue bi, parce que moom politicien la woon, maanaam ci politique la daan yëngu, maanaam nu muy gérer royaume lu am solo. L'essentiel daal mooy ñu def dara. Mais tamit li ñu war a gëstu mooy lu tax sax France di ci defati xaalisam. C'est une façon de nous humilier davantage. Foofu Abdoulaye Wade amoon na yéene ju baax, waaye ñun ci boppam ñun ñoo war a xool suñu budget culturel, ministre de la culture, patrimoine bi, ñu xool lii suñu patrimoine, ñu jël pont boobu. Même bu ndee wax sax les ferrailleurs du Sénégal ak menuisier métallique yi, xool leen, defal leen ñu pont bu xarañ bu gën a baax bi, defal leen ñu ko. Ah, ñoom bu leen joxee maanaam mission boobu, ñoom ñu def ko. Bu ko defee ñu génn ci pont boobu, maanaam alali France, ñu defar suñu bopp suñu alal. Lu muy laaj tamit, boo ko joxee beneen dëkk boo xam ni moom pont la spécialisé wu, ñooñ dinañ ñu ko defar, ñu fay leen. Mais tant que daal ñu ngi jël alali France moom, man gëm naa ni moomuñu affaire yi 100%. Loolu nag xëy na man lu ma gëm la, xëy na du dëgg, lu amul tamit. Man daal loolu laa ni woon naa ko ci dool.
Baye Fala.
Waaw, salaamaaleykum, ji jërë ngeen jëf. Maa ngi leen doon déglu, di rafetlu waxtaan bi, di rab di j'avais benn question rek laa bëggoon poser Cheikh, mooy que bon, dégg naa ne mu ne Allemagne la établir, te gis naa ne que mu ngi si histoire, macha Allah, vraiment mu ngi, xam naa ne ku ci gëstu la, mu ngi joxe ay date tax lépp lépp lépp, te vraiment fu ñu ko laal mu sotti. Léegi donc sama question moom si Cheikh mooy: Cheikh.
Lii fan la ko jàngee? C'est-à-dire que da ko amoon avant muy dem Allemagne, wala dans les universités allemandes la ko amee? Loolu mooy suma question quoi. Jërë ngeen jëf.
Waaw joriñ, waaw, question bu am solo la de. Lii de, wax dëgg Yàlla, Allemagne laa ko jànge. Histoire, man géographie laa doon def Sénégal. Déjà histoire, comme ni ma ko jànge rek, mooy comme ñun ñëpp nuñ ko jànge rek ci lycée yi, da lay jàng résistance yi, waaye fu ñuy mujjee mooy ils ont résisté, mais finalement ils ont été tués wala tous perdus. Bon voilà, ay benn leçon yu ndaw doo ci xam dara. Man daal dama doon doxantu sama université rek, ci laa njëkk a gisee maanaam benn téere buy wax ci Sénégal, maanaam mooy bi nga xam ni moom lañ bind ci construction de l'État du Sénégal. Ma jàng ko, après commencé gisaat beneen téere ci Cheikh Anta. Ma lire ko, affaire bi passionné ma. Cheikh Anta dugguma dugg goo xam ni bu doy waar sax. Man nag ci laa commencé di changer sama filière, parce que man sociologie laa doon def ak Allemagne fii da nga am chance su def trois matières à la fois. Ñun système bi noonu la tëddee. Bon, ma doon def politique ak sociologie, mais ma gis ni daal bari na ay théorie ñu am ay Karl Marx, xam nga, waxi dof yoo xam dara laa ci xamul te mënu ma koo natt sama kii, te allemand bi dafa luur buñ fay expliquer. Ma ne daal, xam nga lan la, naa changé man, puisque histoire am naa flamme bi, mun naa dem defi kii histoire. Léegi nag li ma jëlee Allemagne moom mooy analyse bi, parce que Allemagne ñoom li am chance fii mooy histoire analytique la ñuy def. Moom la Abdoulaye Bathily tamit def, moom defe naa amul ku ko ci sut. Mooy histoire analytique, mooy maanaam comme ni ngeen gisee may jóge fii dal fee, jëli fii, jëli fii, méngale. Bon, loolu moom Allemagne noonu la lay formé ci histoire. Waaye nag ñun li ñu am te Allemagne amu ko mooy chronologie,
mooy maanaam date yi nga xam ni daanaka da ngay mel ni Iba Der Thiam, xam nga, doo fàtte dara date yooyu tamit, parce que histoire tamit sans la chronologie des faits dafay xaw a manqué. Loolu moom jàpp naa ni xëy na ñun ñëpp ko am sax, ñun ñëpp sénégalais yëpp ñun dañoo am mémoire. Mémoire boobu ñu am nag, boo ko travaillé rek, après date yi da ngay mel ni date yi buñ la yeewoon sax ñu la Ramsès II ban date la nga waxe ko, mais du caaganu dara, mais looy répété, looy répété comme ça wolof ni mu mel ci baatu wolof yi rek, ni mu demee ba ancré ko, chronologie boobu dugg tamit, histoire bi noonu lay demee. Léegi nag avantage bi mooy ñun sénégalais bi, boo ñëwee jàng fii nii, da ngay jël li ne fii, waaye doo fàtte la nga amoon. Maanaam loolu nag mooy tax ñun boo boolee loolu mooy sax en fait force narrative boobu la Cheikh Anta am. Cheikh Anta, booy lire ay livre am, da ngay defe ne Cheikh Anta daa newoon ab pharaon bu nekkoon ab pharaon yi. Il est tellement précis, c'est exceptionnel. Cheikh Moussa Camara tamit noonu la mel, maanaam chronologie des faits boobu daf ci am solo. Loolu moom Allemagne laa ko jàng, mais Sénégal moom c'est dommage. Voilà, man sama petit frère historien la, il enseigne au lycée, mais bu ñuy def ay kii yi nii, moom da moom di seetoon sax comme man ni ma koy defee nii. Pourtant ñoo bokk domaine, mais il reconnaît que ni ñoom seen domaine bi c'est trop aérien. Dañ leen di bàyyiloo histoire du Sénégal, di leen jàngal ay Japon, ay Chine ak ay Russie, lu ne la leen di jàngaloo, alors que ñun suñu histoire la ñu waroon jàngal. Loolu moom mën naa ko ci wax.
Baye Franc, laaj nga laaj bu am solo de, tarkalla. Mais sëñ Cheikh ni ko denc, sëñ Cheikh, maam Cheikh Anta moom bul ko lire, bis boo ko liiree rek sopp ko. Sëñ Mouhamed Diallo, daa mel da nga doon ñëw de. Bokar Ndiaye maa ngi koy gis mu ngi ñëw. Bokar, tey da ngaa tardé, yéegal leen Bokar. Bismillah, sëñ Lamine Camara.
Oui, asalaamaaleykum Cheikh. Ah, macha Allah, professeur, leer na. Dama bëggoon wax tuuti quoi, mooy xam wax nga wax ko, mooy entre suuf bi Cap Vert bi quoi, entre lébu yi quoi ak Kayoor quoi, incha Allah.
Waaw, xam nga lébu yi moom, comme man moom spécialisé wu ma ci yeneen forme lébu yi, ay ndóo yeeg ñoom ñi sant ay Fay ak ay Jaaña. Loolu li ma ci intéressé rek sama gëstu ko mooy kañ la ci branche Jóob bi ñëw, ndax branche Jóob bi la ñu remonté origine am. Loolu boo demee ci l'Afrique noire précoloniale, Cheikh Anta moom ci la bokk. Cheikh Anta Matar Ndoumbé mooy maamam. Loolu lu wér la. Moom gëstu na ko, te bi mu ko gëstoo dafa indi li nga xam ne taarix moom la indiwaat. Ñu gëstu taarixu Kajoor, dañ ko datee ci date bi ko Cheikh Anta jox, maanaam ak bataayu xeexu Jandeer boobu nga xam ni nee nañ 1689 la woon. Xeex boobu ci la lébu yi, branche Jóob bi jóge.
Kajoor, diggante Kajoor ak Njàmbur, maanaam daa di ñëw nag sanc Ndakaaru. Bi ñu sancee Ndakaaru nag, ñu daa di leen di cëral. Cëral bi leen di cëral mooy def leen di sëriñ, jox leen ay ndombay baat. Fekk nag lébu moom ci hiérarchie am, maanaam jaraaf yi ak ña fa takk ay ndey ji réew ak ña fa takki ndomba, ndomba tànk ngay takk. Lébu maanaam boo gisee ku lébu ku takk ndomba baat, kooku moom mooy ñu wàlli yaan ci lébu gi bañ boole leen ci lébu. Loolu tamit lébu yi xam lébu dëgg dañ koy wax, dañ koy wax. Loolu moom lu wér la, du ne jaraaf mi doon wax koroog li mu doon wax histoire noonu la demee. Ablaye Makhtar Diop mi xëccoo naa ay maire Ndakaar ak yooyu noonu, lébu yi dañ leen a cëral, donc cër la nag. Loolu képp man loolu moom mën naa ko wax ci taarix bi. Famille lébu yi fa ne nag, bon, lébu yi moom am na werante ba ñuy indi ci wolof ak yooyu, defe naa saa wolof sax xam na ko, ndax wolof lébu yi dañuy contesté ni ñoom duñu ay wolof, voilà, ni wolof yi mooy wolof yi ñoo lébu yi ñoo jiitu wolof, wolof ci la ñëw. Bon, mais yooyu defe naa tey du débat bi. Bu ñu demoon ba bëgg a débattre ci loolu tamit, ñun dinañ ci indi ay argument niñ ko gisee. Waaye liñ ci mën a wax daal, man li ma ci mën a wax mooy lébu bi, lébu Jóob gi moom bi ñu duggee Ndakaaru moom yàggul, et heureusement ça a été daté que ñoom xam nañ ko, ñi ñu ko seqal tamit xam nañ ko. Te li ci am solo nag mooy yaatal gi leen lébu yi yaatal ba nga xam ne tey jii nekk nañ fa ba am fa ay ndomba. Loolu moo ci am solo, maanaam harmonie bi ci am, loolu dafa am solo. Ndax Ndakaaru moom dafa bari cosaan, dafa yàgg. Ndax Ndakaaru lu nit ñi xamul, dañoo jàpp ni Saint-Louis rek moo siiw, mais Ndakaaru fa la tubaab yi njëkk a wàcc. Waaw, am na ay archives yu ma yor man ñuy wax ni déjà c'est des marins marchands yoo xam ne ñoo jóge woon de en Normandie en 1355, daan nañ ñëw Dakar, installé fa ay comptoir, di fa commerce, di jënd ay daakaandeeg ay sidéem ak genre yooyu leen daan jënd di ko fii. Mais ñoom bu ñu ñëwee, li leen gënoon a frappé à l'époque mooy Ndakaaru ni mu rafete woon, ni mu baree woon garab, ni mu gàncaxe woon. Bon, malheureusement Saint-Louis rek la ñuy gis, la ñuy siiwal, parce que dañuy Saint-Louis, bon, ak li nga xam ne mooy maanaam histoire Saint-Louis ak fondation dëkk bi, bi ko tubaab yi changé tur bi 1659, waaye 1355 moo jiitu 1659. Waaye archive yooyu ñu bari sax duñ mentionné, maanaam le fait que Dakar a préexisté avant, voilà.
Cheikh, foofu de naa ci xaw a sof tuuti sax, andi ko ci même capital bi nu mu doxoo ak yi demee. Waaye laata ma fi ñëw, man ma taxaw ci Njóobeen. Njóobeen ñoom am na mbir giir googu, am na bayre bu leen Yàlla defal. Beneen bi it, su ma waxul sax côté bayre bi, maanaam ni ñu mën a jógee jékki-jékki dugg ci diine l'islam ak sénégalais ku ko wax wax diine, nga xam ne daanaka cër boobu dañ ko cëroon rek, maanaam gan gi la woon, waaye ñu cëral ko di jiite ak di àtte ak yu demee noonu. Bi demee ba royaume bi dañ, nga xam ne léegi ñëw nañ nag ci wàllu gouverner ak yu demee noonu, te ak imam, ku wax l'islam, l'islam ak fi ak imam ak yooyu, day dem ba titre boobu mooy mujj gën a fare kaw. Léegi nag du l'intérêt que ñi sant Jóob waroon a jàng continuer di nekk ay imam, loolu beneen affaire la, ndax def nañu ko, wala dañoo bëgg a continuer cëriñ gi, niroole ko jaraaf gi, jël place grand sëriñ gën koo def titre roi wala dara, bàyyi bu jaraaf bi. Loolu it jàpp naa ne daanaka xeetu bëlëf lay xaw a nekk. Man loolu ànduma ci. Bu jaraaf bi bu ñuy xool ci wàllu culture, pour man bu jaraaf bi lañ waroon a gën a jëmmal. Suñ imaama gi nag, man jàppoon naa ne mënoon na yanu maanaa ñu wéy di ko tànne ci ñoom. Man loolu laa doon gën a nangu. Tey benn As Matar Diop, Ablaye Matar Diop nekk benn imam, tey doxal yëfu imam tamit. Foofu laay ñëwee, ndax su may wax influence bi Yàlla defal lay Diop mooy Lat Joor, damel gi mi ngi doon am fee, waaye nag kenn mënu ko koo bañal, ndax ci néegu géej te dañ daan tànn bëgg koo xataloon dugal ko ci jigéen lignée maternelle bi lañ doon gën a tàmm, donte ne góor lañ doon fal. Kon man jàpp naa ne foofu du coup d'état, dañoo tànn ji rek fa néegu géej, ndax Kajoor noonu lañ doon tànne. Te noonu ngay ñëw ba andi ko ci jamonoy sëñ bi, mu am lu mu wax ci ñoom. Bi mu amee ñuy kii ci jóobeen yi ak yooyu, ñu ne xayrukum fi jaahiliya yaakaar naa xayrukum fi diin. Nga xool ci li ñëw boobu ñi ci nekk ci maarabu te fare ci kii bi, nga xool gëdd bi ñu am, da nga ciy jël ay ñoom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak ñooñu ñëpp ci kii bi. Ñooñu it ak jom ji nga xam ne Yàlla yàgg na koo jox leen jóobeen, foofu tamit dañ leen ko nangul. Foofu laay baras ci ko ñëw ci Ndar. Lan moo tax capital bi ak lan la ci Xalaat def ko mu mel ni benn genre république bu boppam. Xam nga ni ñuy tase rek la indi Gambie, indi leneen. Loolu daf doon yor di tàmbale di tabax. Ci noonu nag la Mamadou Dia anticiper ci affaire yi, parce que gouverner c'est prévoir. Ci la tuxal capital bi, indi ko mu nekk Ndakaaru. Version bii laa dégg te yenu na maanaa di lu gànjar. Xam naa foofu naa la bàyyi nga développé fi tuuti, yaa may gën a xam loolu.
Waaw, yow kay indi nga lu am solo, damay bàyyi ñeneen ñi indi rek, comme ça ñu dajale rek mu gën a yaatal ñëpp.
Salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, di nuyu tonton Fla mu jàllale kii moom mooy kilifa geeg yooyu, di ko wax que ni happy Father's Day, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne doon nañ papa tey te am doom. Yàlla leen Yàlla may bañ fekkee seen njëriñu doom daal, alhamdulilah. Sëñ Cheikh, fekkee ma waxtaan bi lu bëri nag, mais xam naa ne bi ngay ñëw ci Lat Joor daal laa ci xaw a fekkee tuuti et que di la wax juste que rafet na. C'était juste pour dire bonne fête.
Kon de tey ma dee, kon ma tey ma dee.
Ah, man kay dangaa ñëwul ci sama góor gi wala nu mu demee noonu?
Non, sa góor gi après xam naa ni bu ñu jógee fii ci la ñuy tënk, ci la ñuy dem. Kooku mooy sama góor man tamit, Ali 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 Seynabou.
Ah, incha Allah, kon kay bàyyi ma taaxirlu bu soobee Yàlla.
Yàlla gars yi, mais Prince, yéen ñëw leen ci Bokar Ndiaye tey, daf ñoo
Ah non, man nag dama xaw a voyager sax, dama nekk out town en fait. Dañu génn tey ci depuis barki démb ba tey, moo tax bi may dugg tay bëriwul quoi.
Loolu la. Waaleykum salaam, kii nuyoo.
Man la dama doon amoon juste quelques questions yi ma doon laaj bàyyi ko.
Bismillah.
Par rapport ak bon, peut-être je sais pas ndax ça a rapport avec le débat, mais c'est par rapport ak transmission orale ak ñu transmettre histoire de manière écrite. Genre parce que ñun moom dañuy jàngal, en tout cas man dañ ma jàngal que ñun suñu histoire, bon, on était plus côté transmission orale, et transmission orale boobu nag daa am ay limites. Moo tax tubaab bi dañu raw côté boobu, parce que ñoom ils ont écrit. Donc moo tax ñun suñu histoire dañ ko mën a retracer, mais ñun suñu histoire da ngay ñëw ñu raconté la ko, après nga raconté ko sa doom. Les gens même disaient qu'au fur et à mesure que ñu raconté histoire bi, y a des modifications. Je sais sax dañ doon wax que les limites de la transmission orale. Ñu dem bay wax ne y a des oublis, mën nga modifier. Da ngay ñëw nga wax par exemple, nga jël quelque chose qui est négatif, nga tourné ko en positif. Genre moom d'après xam-xamam, est-ce que yaakaar na ne transmission orale genre dafa am limite quoi? Parce que man personnellement, li may wax nii nag c'est personnel quoi, peut-être ñëpp partagé wuñu ko, mais tey boo xoolee tey l'exemple tey du Coran, tey le Coran dañuy, on l'a écrit, mais transmission bi transmission orale la. On l'a écrit, mais ça reste de la transmission orale, parce que tey bu nekkoon dañ ko bind kese def ko ci ay livres, kenn jéemu koo këru, et puis y a pas une idéologie derrière qui dit que da ngeen am alxuraan seen dënn ngeen këru ko, ñu def ko juste mu nekk benn livre boo xam ne da ngay soxla affaire dem consulter ko, lire ko, après ñëw toog. Kon tey gis nañ fi ay livres sacrés yu bëri si àdduna bi, je veux pas citer, yoo xam ne ça a été modifié au fil du temps. Mais tey Coran ba léegi tey bu leen neexoon ñu bu leen gars yi bu leen neexoon tey ñu dajale kaamil si àll bi teg taal, bu ñu ko taalee léegi am gëm léegi bindaat ko. Mais loolu transmission orale la. Mais bon, man si man je suis, mais en tout cas man de sama point de vue loolu transmission orale la. Mais ñun on nous a fait croire que seen transmission orale boobu noonu baaxul, dafa am ay limites, seen maam yi binduñu woon, moo tax seen histoire xamu leen ci dara, ainsi de suite. Loolu moom loolu boobu bëggoon laaj moom lan moo si jàng ci loolu.
Waaw, jërëjëf jëriñ, laaj nga laaj bu am solo, waay laaj boo xam ni dafa actuel sax fi mu ne nii ci débat histoire, ndax historien yi débat boobu daf leen a ñor. Tamit histoire day évoluer, ni mathématique wala ni science di évoluer, noonu la histoire di évoluer, ndax histoire science la, science boo xam ne dañ koy appliquer ci ay doomu aadama, maanaam dundu doomu aadama yi la amoon démb ak li am tey, mu méngale ko ngir maanaam dimbali ñu pour ñu mën a xalaat yoon fel ay yoon yi ñuy mën a di jaar pour ëllëg. Te da lay jàngal ci mode de transmission yi, parce que am na mode de transmission yu bari yu am. Am na li nga xam ne transmission orale mode de transmission la, transmission écrite mode de transmission la, transmission par signe aussi ay mode de transmission la. Maanaam du benn rek moo am. Léegi nag dañoo wax ni peuple bu ne yow yaay choisir say arme, maanaam ni ngay transmettre sa oral, sa histoire. Dama lay jox benn exemple bu koy firndeel. Dafa am booy jàng l'histoire des Nègres marrons. Nègres marrons yi mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a def révolution dans les plantations. Nègres marrons yi ñoom, gis nga, xam nga ci nan lañ daan communiquer? Maanaam ci létt. Ñoom boo gisee.
Jigéen ñi tey dañ koy def ba tey, suñu jigéen ñi Sénégal, da ngay gis maanaam bu ñuy létt ñu mel ni ñuy def ay zigzag, di kii xaw ma ay faatu la tudd wala di def ay jub wala yooyu. Gis nga létt yooyu, ñoom bi ñu demee ba nga xam ni amuñu, mënuñu bind, te benn façon maanaam communication lañ am, transmission. Dañ daan maanaam jigéen ji bu léttoo, bu defee ay léttu yu mel ni ab yoon buy def ay zigzag, ay zigzag ba pare, loolu mooy dañ ko daan gis nga góor gi bu ko musaane gis, xam nga lu mu daan indiqué mooy bu ñu dawee ñun ñaar, nañu jël le long du fleuve, maanaam mais fleuve bi du doon fleuve bi nga xam ne day jubal, mooy maanaam fleuve bi am cours d'eau yi zigzag yeeg yooyu. Létt yooyu moo doon wane point de convergence fi ñu daan daje. Loolu ça a été prouvé par des recherches ci domaine maanaam rek esclavage. Loolu pour wane benn point ci maanaam transmission lan lay jariñ ak façon bi ñu koy defee. Wax nga sànq lu am solo ci alxuraan. Am na ñu bari ñu koy wax alxuraan maanaam ci oral la jógee avant ñu koy poser sur du papier, parce que papier moom la ñuy woowee papyrus. Papyrus ci Égypte la jógee, bi mu amee yàggul. Loolu aussi il faut ñu nangu ko. Maanaam te alxuraan sax dañ naa wax bi muy wàcc ay jëri ba yëpp lu ne lañ ko daan bind ak yooyu noonu. Après nag maanaam c'était par la transmission, mais par l'oralité, maanaam dañ ko daan réciter di ko mokkal. Léegi après nag ñu def projet écriture, dajale ko, xam nga, dajale alxuraan. Kon transmission moo jiitu. Boo ñëwee nag ñun Afrique dañoo choisir woon ñun d'une manière libre, naturelle, ñun dañuy mokkal, dañuy transmettre. Léegi nag comme que société, parce que suñu mag ñi lan leen daan bañ, mag ñi liñ doon def xam nañ ko, ndax maa ngi nii di wax maanaam histoire, ngeen nangul ma may wax fii, ngeen may déglu. Pourtant ku ñëw danaan ah ci tubaab bu xelam danaan, bu xelam gàttee danaan ah kii mooy historien, kii mooy expert, kon ñiy déglu ñoom lii du seen domaine. Pourtant ñun nangu nañ, waaye li tax ñun mënuñoo nangu démb ki nga xam ne moom dafa dem jàngi ba doon baleen tigi, dafa dem jàngi 7 ans ni ñuy waxee, ni ñuy maîtriser wax ba nga xam ne dafay mokkal, moom nga xam ne après bu koy transmettre day yomb, te moom bala mooy faatu dina former ay nit yoo xam ne noonu la ñuy doon. Kooku moom moo amul ci wax, parce que xam nga lu daan bañ pëccoxoo, comme li am Sénégal tey, kenn ku ci ne dafa ni am nga droit à la parole, di tare la day wax, te li nga wax ñaare njëriñ amu ko, parce que li gën a neex ci démocratie du ay wax, ñiy déglu ñooy def démocratie. Démocratie ñiy déglu ñoo ëpp solo ñuy wax, même waxtaan sax ñiy déglu. Yéen tey jii bu ma doon tararare di wax fii te ngeen déglu ma, wax jooju ndax man naa ci sonn, du am sens. Loolu moo tax kàddu am solo, moo tax source orale dafa xewaat fi mu ne ci histoire. Tubaab yi fi mu ne dañuy dellu ci di jàngiwaat technique ya, parce que communication mooy lépp. Communication écrite tey, communication orale moo lay gën a capté. Te wax ñun niñ ko séentoo suñu askan ba jël ko kennal ko def ko loo xam ne dafa nekkul, teg ko fu ñu tegul fenn. Wax boobu ñun dañ ko war a gën a fonk. Source bu officiel la, source bu rafet la, boo xam ne ñun certes les autres l'ont fait, les autres qui sont venus, ils ont appris chez nous. Bi ñuy dem la lañ def, dañoo maanaam dañu jàngee ci ñun ba taxañ ba pare, daal di ñëw daal ni ah kon li ngeen am baaxul. Ñun malheureusement on a cru à ça, daal ni bon suñu yii du source yaay fiable, mais li ñuy bind sax mënuñu woon ni dafa fiable. Nit ñi nettali nii naan la Platon ko wax ak wala diw ko wax ak wala Montesquieu nee na ak diw nee na, mais dara leerul nit ñi ne dafa fiable. Pourtant on l'a pris comme argent comptant. Ñun am na Kant dañ koy jàng fii, Kant waaw.
Mais li nga wax de toute façon dara du ci jóge. Mais à côté de ça, on a même des écrits en fait. C'est juste comme ni nga ko waxee, dañoo privilégier tradition orale bi, mais on a des écrits. Am on a retrouvé des manuscrits yoo xam ne nii c'est des manuscrits du 15e siècle yi nga xam ne bi colonisateur bi ñëwee, il a volé la plupart. Mu ngi ci seen bibliothèque yi fii Tombouctou, à Tombouctou, qui était la première université quasi au monde. Donc manuscrits yu, mais ils n'ont pas tout volé. Am na manuscrits yoo xam ne nii les familles ont caché ça dans des ci ay kii, ci ay dañuy gas toujours ci ginnaaw kër gi quelque part, dañ koy gas, caché ko, transmettre secret bi taawu kër geeg wala yu demee noonu. Noonu lañ ko transféré de génération à.
De génération en génération jusqu'à nos jours. C'est numérisé, c'est dans nos archives historiques au Mali. Li ñu jot a sauvé, xam nga kañ lañ ko yàq? Ñi bu bi jihadistes yi ñëwee nii dernièrement, bi ñëwee Tombouctou yàq ko, la ñu yàq archive vrai yi. Mais on avait eu le temps de les numériser parce que à force que ñu defoon ko ci trou yi noonu, le temps avait gâché les manuscrits. Donc du coup, ils ont pu sauver ça en faisant des numérisations. Donc ce qui veut dire que à côté de la tradition orale, on a écrit aussi. Donc ñun loolu dañu ko nier, dañoo nier suñu histoire, volé ñu ko ba pare nier ko, naan yéen defu leen dara, tradition orale la. Jël tradition orale teg ko ci loo xam ne nii, puisque c'est une tradition orale, donc y a rien qui prouve que li ngeen di wax am na. Dañoo manipuler doublement, yàq so volé suñu culture, mais doublement encore jël ñu catalogue ñu, def ñu en pâture, en catalogue, comme quoi on n'a qu'une seule tradition orale, alors qu'on a eu les deux. On a privilégié l'une qui est la tradition orale, et même en même temps booy xool l'histoire, vu que dañoo ñëw fauché suñu civilisation en plein, fauché suñu civilisation en pleine expansion. Donc c'est forcé que suñu la tradition écrite mënul continuer. C'est comme ce qu'ils ont fait avec les Mayas et les Incas. Bi ñu ñëwee, ils ont trouvé plein d'écrits, ils ont tout brûlé, il reste juste quelques codex, le codex de Dresde xaw ma ak yeneen. Am na quelques codex dans le monde, xaw ma y en a cinq ou six, li des yëpp dañ ko ruiné. Ils ont trouvé des écrits, c'est qu'ils nous ont raconté d'autres choses. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon yokk.
Non, yow kay dama lay sant, xaaral ma dolli ci rek, parce que c'est lu am solo li ngay indi, te dama ko doon fàtte, lu mooy solo waxtaan, parce que pour ñu xam dimension bi li ngay wax ni mu nekkee di nga manuscrit Tombouctou yooyu. Heureusement, bon, man am naa ci quelques exemplaires yoo xam ni ay samay xarit ñoo ci liggéey. Bon, arabe la nag, man comprendre ma, mais li ci am solo mooy c'est de l'ordre de 150 000 manuscrits, 150 000 manuscrits. Xam nga ñaata lañ ci numérisé bu, ñaata lañ ci détriché bu? 14 000. Pour wane ni trésor boobu nit ñi sax xamuñ ko. Bon, te li nga wax ci am solo mooy jihaad yi di nga jihadiste yooyu bu ñu ñëwee, ñoom li ñu bëggoon mooy en fait, parce que c'est dans le projet d'anéantir, parce que man jihadiste yi, pour man ñoom ñoo leen financé sax. Terroriste yi ñuy wax yëpp, man góobu ko que ñoom ñoo leen financé. Boo demee sax duñuy jullit, ay mercenaires lañ rek yoo xam ne da leen jox ay mission, dem leen ni leen yàq leen nit ñi installé wu. C'est une façon de nous con, parce que ñoom li ñu manuscrit ci Tombouctou yooyu, il y a des géants de ce monde-là qui sont derrière, qui veulent tout faire pour récupérer. Maanaam ay tudd nañ ci sax ku ci mel ni ay Bill Gates, c'est des gens qui financent ces actions-là dans le but, parce que ñoom tant que dajalewul xam-xam yooyu nga xam da leen échappé, du ñu am jàmm. Ça s'est révélé aussi avec la guerre d'Irak. Bi ñu daje daanelee Irak, li ñu njëkk a def mooy détruire maanaam musée Bagdad bi nga xam ni fa la histoire Mésopotamie yëpp nekkoon. Sàcc na manuscrit yëpp, yóbbu ko. Loolu c'est une façon de maîtriser les peuples. Ñun aussi bu ñu ci kenn nax, comme ni nga ko waxee, effectivement noonu la demee. Maanaam da ngay ñëw nësaxal culture orale bi, liñ ci amoon ci écrit nga daal di koy, maanaam loo ci mën a yàq nga yàq ko. Ce qu'ils ont fait au Kayor, bi ñuy brûler maanaam bibliothèque ba, maanaam bi ñuy lakk Kayor, lakk la fa nekkoon ci ay téere yëpp. Et puis ils l'ont fait dans d'autres contrées. Ba pare aussi, li ci gën a doy waar mooy par exemple ay taarixu ay Fesa wala maanaam yooyu nga xam ni génn na, exemplaire yi ci am, wala maanaam la bibliothèque bi gën a symbolique sax, maanaam la bibliothèque de Cheikh Omar. Parce que Cheikh Omar bàyyi na fi 155 manuscrits, suñu maam Cheikh Omar, nga xam ne moom écrivain la woon, philosophe la woon, lu ne la woon. Tubaab yi ñëw gëmloo nañu ah Cheikh Omar daal résistant la woon boo xam danaan jihaad, waaye malheureusement gis ngeen ko mu mujjee. Li ci gën a doy waar mooy ñu jël maanaam mbind mi mu bind yóbbu ko, maanaam Archinard, ku ñuy woowee Archinard, tubaab bu bon sax moo ko yóbbu, ñu tuddee ko les fonds d'Archinard la tudd. Fonds d'Archinard, même boo tapé Google di def ay recherche, tu verras que les fonds d'Archinard mooy trésor de guerre yi mu jëlee ci maanaam ci ñun ak yooyu. Jël nag manuscrit bi, man am na ñu ma ci doon liggéey maag sama benn xarit, ñu soxla woon ci, mais
Boobu dinañ si wax plus tard. Mooy Mooy Ahmadou Tall ba muy àndal buur.
Waaw.
Mu ne nii ils sont en train de le traduire, ñu ngi traduire les manuscrits de El Hadj Omar. Bañ nag bañ ñu bëggee ñaawal ma mokkee ñu, xam nga liñ def, dañu indi jaasi joo xam ni defe naa Ablaye Cissé ko moomoon, Saa Wolof ba ko moomoon, moom lañ ko am. Jaasi joon lañu indi nit ñi mooy jaasi Cheikh Omar. Ñun ñu ne fi arrêté suñu république bépp di taxawal naan dañuy recevoir ay jaasi, xam nga. Te pourtant li gën a am solo ci suñu maam Cheikh Omar joxuñu ko, mooy la ñu bind pour société, parce que Cheikh Omar dañ ko war a étudier waat. Moi, j'ai été surpris bi ma commencé di ko gëstu, dimension panafricanisme bi ko animé woon, parce que moom dafa voyagé, dem na Makka, dem na Maroc, tout, il connaissait tout ces pays là. Mais bu ñu ñëwee dafa xam ne ndeke maanaam ñun nit ñu ñuul ñi, Cheikh Omar moo inspiré ñoom ay Sëñ Tuubaa ñoom, parce que moom moo njëkk a taxaw doon le premier bu visité, maanaam comme maanaam koo xam ne noir ni, maanaam duñu islam bi dafa war a am une identité noire. Cheikh Omar, il a été l'un des premiers à le faire au Sénégal, mais malheureusement retenir wuñ benn affaire, mbindam sax retenir wuñ ay, xam nga lan lañ mën a indi ci mbindum Cheikh Omar. Foo nga doon tijaan dëgg mu ñor la nga mën a gëstu Cheikh Omar, et c'est vrai, véritablement dommage. Te am na ay fond foofu rek laa la ci doon dolli, maa ngi jégalu.
Waaw, man dama bëggoon contribuer si mbirum oral, mbirum bind bi. Man dama yaakaar ni ñu ñuy wax naan dañu am yenn ancêtres yu jógee Égypte. Xam na Égypte dafa nekkoon benn zone ay jamono colonisation après colonisation, les Grecs, naar yi ak ñooñu ñëpp ñëwoon nañ fa. Parfois nu taal ay bibliothèque ak yooyu. Xam naa sunu maam yi dañu naan suñu bindee bu ñu attaqué mun nañ ñëw taal affaire bi. Moo tax traduction orale bi ñenn ñi xaw ko téye comme secret, ñu koy transféré de père en fils, de génération en génération. Am na li ngeen di wax mooy bind nañ. Waaw, ba islam duggaatee, ba islam duggee sax biir Mali, si na gars yi ñenn ñi jël écriture en arabe di bind histoire bi en arabe, mooy empire du Mali. Mais avant empire du Mali, tradition orale nekkoon na fi. Mais avant loolu yëpp, ñi ñi daanu doon bind si mur yi, mooy hiéroglyphe yi. Waaw, pour nëbb suñu histoire rek moo taxoon nit ñi xaw a privilégié tradition orale. Mais am na yenn secret sax tradition orale nañ koy transmettre, du si ay livre nañ koy bind di ko bàyyil ku nekk mu koy am. Mali nee nañu ñoom noo ngi defar seen histoire, mais nag ak seen guerre yu bëri yi, jihadistes yi ak yooyu. Mais histoire Mali bu génnee, dinañ xam histoire bu bëri si ñun avec la conquête du Jolof ak yenn affaire yi, parce que avant empire du Jolof, empire du Mali bi dafa bëri ay secret yoo xam ne il faut nu xam ko. Dañuy wax jamono jooju mooy époque d'or bu Afrique de l'Ouest. Afrique de l'Ouest dafa am secret yoo xam ni il faut nit ñi jàngaat. Am na yu bëri yu ñuy rey si tubaab yi, gars yi foofu nañ ko jële. Loolu rek laa bëggoon contribuer.
Non, Mouhamed, fi nga ñëw noonu dafa am solo. Xam nga da nga jël tey lu am solo loo xam ne ci sa wàllu trésor mooy sa code, mu ngi mel ni sa code banquier wala sa code portable. Man sama code banquier ni muy gudd gudd noonu yëpp wala samay kii du ma ko bind fenn. Doon naa ko essayé di ko bind fenn benn instant, mais damaa dem ba mu yàgg ma ne mais lii bu fekkoon nit dem na def lien bi ak yooyu ñëw yegg si mën na laa kii. Mais dama fexe ba jël ko tey sama bopp ak ni ma ko mën a jàppe sama bopp. Am na ñoo xam ne seen yos xalaatuñ ko jàppe noonu, te man mu ngi sama digg bopp bi instant bi boo moom kii ma wax la ko. Pour man loolu nga wax noonu, dama gëm ne loolu dëgg la. Même lett yi kii ko ci indi fii Seex Ka, lett yi tey ni nga ko mën a indi, mais da ngay gis ay tubaab yuy def ay plan, mais dañuy dem tatouer ci seen yaram, pas tatouer lépp mu leer, mais niñ koy tatouer seen yaram sax dañ koy collé foofu, nga xam ne da ngay defaat leneen, wala nga xam ne da ngay boole ñaari nit wala ñaar ñu létt ak yooyu ba ñett, nga xam ne kii day nekk fii, say doom lañ, nga yebal kii mu jëm nii, yebal kii mu jëm nii, yebal kee mu jëm nii, foog ñooñu daje pour code bi doog a nit ki doog a mën a gis lépp. Loolu yëpp daf doon am ci kii, te loolu yàgg na ak ñun, yàgg na ak Afrique. Su may wax Afrique mooy maa ngi jëm ba ca Égypte. Sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh, bëggoon naa ci juste yokk benn affaire, mooy concernant woy yi aussi laa ci bëggoon laaj, parce que Sénégal am na ay woyu cosaan yoo xam ne dañ koy woy souvent, mais man damaa mos a dégg, wóoruma nag, mais damaa dégg ñu ne am na woy yoo xam ne sax dafay raconter guerre. Même boo demee ba ci même chez les Maliens, c'est fréquent. Am na ay musique yoo xam ne sax, ne serait-ce que musique bi rek.
Xalam yeeg wala buumu kooraay yi. Am na benn boo xam ne Massali Cissé la tudd. Boobu tey xam naa sëñ Cheikh sax da ngay jëlaale foofu boole ko def lien bi ak yooyu ak l'empire du Ghana bi muy am, nga xam ne Tunkaa ba muy roi ba tuddoon Kaya Maga Cissé. Massali Cissé boobu musique bi nii la ñuy jàllale teg, mais buumu xalam bi rek dalay wax histoire bi. Man benn mag kooku masa nettali tojal ma xalam bi ba léegi dama ko garder sama kii. En général bi ma temps bi may def politique dëgg-dëgg suñu meeting yi nii dañ daan def kenn ku nekk boo yéeg sa son nga jël benn son boo préféré, mais man saa yu ma daan yéeg loolu moo daan doon sama bàkk. Sëñ Cheikh wéyalal.
Waaw, xam nga li ngeen wax ni mu amee solo, xam nga ñun moo tax ñun daal vraiment ñun ñi ñu raté dafa bari. Gis ngeen la bataille d'Adwa bi nga xam ni Ménélik da ko gagné contre les Italiens en 1896. Xam nga nu mu ko gagné? Nu mu ko gagné ci maanaam lu ñuy wax la stratégie du tambour, maanaam jëmbe yi ci la ko gagné. Te nu mu ko gagné lu simple la, maanaam dafa jël Ménélik dafa xaaj armée def leen ay point, teg leen ci ay point. Maanaam armée bi nag dañu ñu formé benn genre cercle. Léegi cercle boobu ñoom ñi nekk ci première ligne bi, ñooñu dañuy tëgg benn sonorité boo xam ne day annoncé ñeneen ñi: ah, italien yaa ngi ñëw. Bu ko defee ñoom bu ñu tëggee dañuy avancé dugg ci biir. Léegi groupe bi tamit, deuxième groupe bi avancé dem ci troisième, troisième bi dem ci quatrième bi. Léegi noonu la ñuy avancé, bu àggee ci deuxième bi, deuxième bi tëggaat daal ne: ah, italien yi jël nañ place premier bi, agsi nañ. Noonu la ñuy def ba wër italien bi, ba wër italien yi, duma leen, duma leen ba gagné bataille boobu nga xam ne dafa resté dans les mémoires des Italiens ba tey. Italiens yi ci bari choc la leen def, nan la leen benn pays africain mën a duma ci guerre. Te loolu ñu ko defee maanaam suñu culture ak suñu cosaan. Woy yi ngay wax ni, par exemple boo demee ci téere boo xam ni ci ñuy wax nu mu tuddati sax, suñu waay moom bind les contes initiatiques pël, Amadou Hampâté Bâ suñu maam. Mais boo ko jàngee tey téereem boobu nga xam ne les contes initiatiques pël, da ngay yéemu. Maanaam c'est histoire maanaam alpulaar pël nu mu baree ay richesse, nu mu riche ci yu mel noonu, instrument yi, ah, totem yi, loo ci gis rek dafa am signification. Ñun foofu lañu lajjee ñun, ndax ñun bu fekkoon man amul wala amul ay document, parce que man des fois man dama yem ci benn document, je me dis: mais attends, ñun mënu nekk, ñun mënuñoo am lii ba pare ñun suñu génération on ignore ça. Ñun lan la ñuy jàng kon, lan lañ jàng suñu école? Bon, voilà, c'est un peu dérangeant, mais lenn lu ci nekk suñu société dafa amoon symbole, dafa amoon signification. Ba ci garab yi sax, suñu too nooru capital yi, ay garab lañ daan inspiré woo, ay picc, xam nga, ah, histoire boobu ñuy woowee naan ay histoire baaxoñ la ci Kajoor. Bon, damay fàtte histoire bi noonu, mu ngi amoon ci jamonoy damel kii la amoon, damel Masamba Tàkko, xam nga, histoire bu exceptionnel la bu ñuy raconté ba tey. Ñëpp maanaam la nature, la culture, les instruments, ñëpp amoon ay fonction, di jouer ay fonction. Ñun société bu amoon ay fonction la, nekkul woon société comme yi, comme ñun sax da ngay gis Sénégal ba tey. Moo tax Sénégal li ñuy wax ay chômage, booy xool bu fekkoon dañoo jël population dëgg bi nga xam dañu nekk secteur informel, dañuy wax ni daanaka Sénégal bariwul ay chômeur. Mais ñun suñu constellation jàngal nañ ni chômeur mooy ku jàng amee diplôme amoo liggéey. Xam nga loolu xëy na réalité tubaab la, mais ñun secteur informel, 80% de la population sénégalaise ci la ñuy yëngu. Xale yi yëpp di yëngu, maçon bi di menee bar di liggéey, nga ne ko: ah, amoo métier, amoo chômeur, ndax daal maçon bi muy def yow kat mënoo ko boole ci yow ni nga déggee liggéey. Voilà, ñun on a un problème boo xam ne dañ ko war a résoudre, mooy yi ñuy wax nii rek yëpp, suñu instrument yeeg xalam yeeg kora, balafon, ku ko gis xam ne balafon am na instrument yoo xam moo leen inspiré, kora noonu, guitare, kora lañ njëkk a créé que guitare. Lu tax ñun nag suñu instrument yi jëmul fenn? On n'a pas su faire le travail pour man.
Mais dernière question rek, Saa Wolof, jégal ma, dernière question may laaj Cheikh mooy moom lay tëjee quoi. Yow loo xalaat ne actuellement ak sa xam-xam tey ak fi technologie bi toll, Lan nga war a mën a teg loo xam ne tey di nga apporter sa pierre à l'édifice? Parce que lu ñu war a defar bëri na trop, te je pense que au lieu ñu fi nekk tout le temps di critiquer état, ku nekk war na ci am lu mën di jàpp. Ñun ñoo ngi fi, ñun xam nañ un peu ci ay code, ay ñun taalibe ñu ngi fi, et cetera, ak ñu bëri ñu ngi fi, ay ñun tonton Fla, et cetera, ñëpp a ngi fi. Tey ne serait-ce yow sa xam-xam bi nga war a contribuer ta sa def sa benn pierre à l'édifice, nga xam ne peut-être dans 15 ans ay jeunes dinañ juddu tey, chute bi ni ñu daanoo ñu bañ a gën a daanu. En fait, ñoom bu ñu juddoo tey ñu am ay sites wala des trucs yoo xam ne qui sont disponibles, ñu mën a jàpp ci dara. Yow si sa xam-xam loo yaakaar ne tey war nga ko mën a teg et que ça va aider quoi, vraiment ça sera utile dès à présent.
Waaw, man moom damay jëlee conscience boobu ni wax moom fajul dara. Te heureusement man sama sëriñ moom lañ nañu jógal muy Cheikh Anta, mooy maanaam nañu jëf. Te Cheikh Ibra daan na wax, Cheikh Ibra Fall mu baax ma danaan wax ni nañ bàyyi ba gis Yàlla fay wax bàyyi jëf. Moo tax man ma gëm ni wax ji bari na, baax na lool tubaarkàlla, waaye nag faaw ñu jëf. Balaa jël conscience ni man damay jëf. Déjà man maa ngi bokk ci benn projet boo xam ne ñun ñu ngi tudd 33 damel. Ñu ngi ci ñetti projet. Bon, am nañ groupe WhatsApp, man dama fay jaar di fa def ay waxtaan comme nii ñu koy seq, di fa jàng lu bari, ndax dañoo am historien yu bari yu fay daje. Ñi travaillé ci damel yëpp fi mu ne ñu ngi ci maanaam damel ci leen toll. Fàtte naa tur bi waaye dina ñëwaat, mais damel yu bari travaillé nañ ko. Dañoo am projet musical, déjà ñu ngi réaliser benn album musical boo xam ne maa ngi ci, man maay gunge artistes yi wàllu musique, maanaam bu ñoom bu way yi buñ koy bind, moo indi ci sama contribution, man aussi ma nettali leen histoire bi, ñoom ñu jël ko def ko ay woy. Fi ne ñu ngi ci réaliser septième titre, huit album, huit titres la ñu wut, ñu ngi ci septième titre, daanaka album bi léegi mu pare, ak introduction ak conclusion, tout, vraiment muy chantier bu am solo. Te artistes yu dëkk Sénégal, ñi ci àll bi, mais kenn laajuñu ci dara, ñëpp lii ñu dal moo leen dal, maanaam mooy dañoo bëgg a génn ci lii ñu nekk, bëgg a xam. Kajoor lañ commencé nag, mais dañuy dem Jolof après, dem Waalo, dem ci royaume yëpp, mais Kajoor lañ ubbee. Beneen bi ñuy def mooy am nañ dañ ciy liggéey ak ay éditeur ak ay écrivain yoo xam ni histoire almaami, histoire Amari Ngoone la ñu def, maanaam dessin animé pour xale yi, maanaam jël ko, maanaam wàññi ko ba nga xam ne day toll xale yi, ñu def ko mu am ay dessinateur, vraiment image yu exceptionnel. Loolu tamit c'est en chantier, léegi mu pare. Am na aussi 33 damel, am na ay émission yu ñu fay animé. Am nañ ci suñu benn professeur, sama xarit la, bu nekk France, professeur de philosophie la, Thiam, dafay animé, maanaam moom égyptologue la, historien la, philosophe la, dafay jël baat yi nii comme ça wolof ni muy def di ko teg. Maanaam loolu tamit lam sama beneen collègue historien moom philosophe aussi ñëw fa di fa def ay émission. Bécaye Faye, c'est un professeur d'histoire, il passe, il fait des émissions. Am nañ ci Abibatou, suñu beneen moom Abi moom vraiment foog ma invité ko benn jour fii, ndax jigéen ñi xam na ni histoire Sénégal am na jigéen ñi ci toog. Abi moom chance bi ñu am ak moom mooy Abi moom archéologue la, université Dakar la jàng, ma xaw ma woon sax ni Dakar dañuy def archéologie. Mu toog ci nag li mu jàng, toog ci ba mu wér, ba pare nag spécialisé wu ci jigéen ñi nga xam ni ñoo maanaam feeñ ci histoire du Sénégal. Moom da ciy tudd sax man tur yoo xam ne vraiment je reste bouche bée, du ma leen xam, mosuma woon a xam ne sax jigéen ñu ni mel am na ci histoire Sénégal. Ñu ngi ciy liggéey daal. Am naa émission bu may animé aussi à partir sama Facebook, maa ngi ko tuddee maanaam les cahiers de Cheikh Kane, en hommage à Yoro Boli Diaw bi nga xam ni moom lañ jàpp ni mooy le premier historien dans l'histoire du Sénégal, boo xam ni maa ngi ci 16e numéro depuis décembre, et chaque samedi ma jaar fa avec un thème boo xam ni dañuy wax ci histoire am, dañuy wax ci lépp. Man daal jàpp naa ni maa ngi bind ay téere tamit, ñaar ñi pare na, ñetti téere, ñaar yi pare na, benn bi moom ci des, maanaam sama mémoire de thèse la traduire en français, yoo xam ni man dama bëgg mu nekk contribution yoo xam ni benn bi war nañ ko éditer au mois de septembre, am naa rendez-vous. Beneen bi nag il faut ma gën koo liggéeyaat parce que day laaj ay koppar yoo xam ne ñu ngi ci di ko liggéey. Man daal jàpp naa ni maa ngi bay sama laaj ci yoon bi, maa ngi teew fii tamit di wesaare li ma taxañ di ko bokk nit ñi. Jàpp naa ni bu leneen amee tamit ma mën cee tàbbi, dama ciy tàbbi liggéey, ndax man du ma tàyyi ma. Waaye nag tamit kenn mënul lépp, mais ñu ngi jéem daal, jéem lu ñu mën, di ñaan Yàlla mu doole.
Yéene ji ñu am mu mat. Defe naa ni loolu mën naa ko ci indi. Di ci cuub nag ci wane gi ci wane suñu bopp sax jubluwuñ ci dara, lu dul dañuy tontu ab laaj bu ñu laaj.
Jërëjëf sëñ Cheikh Sénance, ñu ngi lay ziar. Sénance moom it jàmbaar la, rawatina ci wàllu mbay mi. Duñu tàyyi sànq maa ngi woon rek ci wàllu sonorité yi nga xam ne moom lañ doon am. Yenn kii bi laaj bi ki amoon ma doon ko ci indi, ma naan ko ñun suñu xeeti sabar yi amoon rek, yaa ngi doon am tey mën a ñëw tey. Xam naa bu ngeen déggee dinaay wax li ñuy wax ndeer, amoon na mbëng mbëng, làmb ji li nga xam ne moom lañ indi ba ci biir làmb ji. Te làmb ñu ko daan li ñu tuddee làmb noonu ñu ko daan tëggee ci buur, moom nga daan dégg, moom lañ daan wax naan dégg ndaw, maanaam galañ boo xam ne nii moom lañ wax galañ dégg ndaw. Foo ko xas déggoon maanaam da nga daan foofu soo xel wala nga taxaw jàmmaarloo rek. Am na lu ñuy wax gorong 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 mbabas, gorong talmbat. Loolu moom xeetu cérémonie yi la daan gën a kii yi nga xam ne jàmm ak yu demee noonu ci la doon kii. Xiin comme noonu, comme niñ ko gisee, sigiñ ak na nga ko gisee, jémbe jémbe moom mën nañ ne suñ côté sud bi nga leen doon gën tabala ba ci.
Dogguma la ci xiin, ci xiin sax, xiin gisoo ni ci waa kër Cheikh Ibrahima def. Cheikh Ibrahima bi muy wax naan tëggal ma xiin, ku fi njëkk jël, ku fi njëkk jël. Xam nga xiin noonu lañ koy tëggee, ku fi njëkk jël, ku fi njëkk jël. Xam nga ñun maa xam, ñun damaa defe daal ñun dañoo réer. Yàlla yàlla gindi nag, waaye li ñu am moom man gisuma ko fenn.
Billaay billaay, sikkuwul li ngay wax nii dafa am solo. Te comme li nga wax rek, fii nii yaa ngi fi joxe di joxe feneen, ku mel ni Sénance bii nii di doog a ñëw ci wàllu mbay mi, moom it noonu ngay gisee ñi nga xam ne jargoñ yi mooy ñi nga xam ne ci wàllu ñoom laay tuddee ay jargoñ, nga xam ne wàllu lënk ci internet ak yi ci aju développeur yi ak yooyu, ñoom grand kumba gis nga duñ tàyyi suñu ñëwee li ñu xam yëpp la ñuy indi. Man Clubhouse, man loolu moo ma gën a neex ci mbir mi. Malheureusement Sénégal bi ñu jëlee application bi ëpp Sénégalais yi di visiter TikTok. Waxuma TikTok nag comme en tant que tic bii di wax, maanaam TikTok bi nga xam ne gars yi def ay vidéo bo xarabu ma ko, waaye pour man bu Sénégalais yi demoon ba place bi Clubhouse bi TikTok jël, Clubhouse jël ko, te ñi ci Clubhouse ni ñu koy jëlee mu am ay room yu am qualité yu mel ni suñu yos yi, léegi askan bi développé wu. Moo tax bu ñu tàyyi léegi tey Sénégal xamaat boppam, te borom xam-xam yi ñi ngi gën a ñëw. Démb rek laay dajeeg fi ma doon añee, nekk te Baye Mbaye Guèye si la benn xam nga sa soppe moom laa añandool. Palaatu ginaar bi ma commande, bi ma laajoon sax dàq jàpp moom la moo ko añee. Ma ñëw fekk ñu ne ma góor ci lañ, ma ne leen kontaan naa ci. Ci saa si laa ko defaral Clubhouse, ne ko wax ko ni muy mel, ba ne ko foofu aw nit la boo xam ne dañu bëgg xam-xam ak yu demee noonu. Mbaye Guèye Sylla bi ñëpp xam ci wàllu mboor, mooy sa mboor bu mag la, te ay niral yu ama am solo noonu la lay ci kii. Kon daal jàpp naa ne dina gën a baax buñ tàyyi, buñ naan ay lii du changé, du soppiku, du nangam nangam. Yow fi mu demee ba soppi la rek nga conscient ci ne war ngaa topp lu baax rek, jàppal ne yow yéene boobu yow fexe koo jox ñaar ak ñetti nit rek, léegi mbir mi ndax ñiy yàq ñoom duñ tàyyi, te li ñuy def yow yaa leen war a ëpp motivation, parce que li ngay def ni da nga ciy am fayu Yàlla. Xaaral ma tëj ko foofu bala may gën a développé, gars yi ñëw.
Waaw, xaaral ma dolli ci rek benn mbir.
Babacar, xaaral Cheikh wax, après ma.
Waaw, damay soññee rek ci benn mbir. Xam nga man damay dajale ay téere, am naa li ñuy woowee bibliothèque en ligne. Te man awma problème ci yaatal, parce que man damaa jàpp ni téere yi ni ma koy amee rek laa ko war di maanaam joxe ñi nga xam ni ñoom bëgg nañ ko. Li ma dul def nag mooy, te li ma gën a bañ mooy jox ay téere ay nit te amu ci ak jeexatal, intéressé wu ko, di jël pour jël rek. Pour man loolu pertement la. Loolu tamit ñun amuñu ci benn problème. Bu fekkee ay nit soxla nañu téere ci mboorum Sénégal wala mboorum Afrique wala lu mu mën di ne, man lu ma ci mën a am mën koo barkeeloo ñoom, amul problème, dama koy partagé, parce que jàpp naa ne xam-xam bi ñun ñëpp ko moom. Beneen bi ma ciy dolli mooy maanaam ñi nga xam ni dañoo bëgg di bind, maanaam bind, am ay carrière bind, bind ay téere, maanaam moo xam science, moo xam informatique, moo xam lépp, bëgg di bind, maanaam ñu leen soññ ni ñun xam nañ ay maison d'édition yoo xam ni mën nañ trouver ay consensus ak ñoom ba boo bindee ñu publier la. Ñi ci bëgg aussi def carrière bind, am na ñoo xam du ñàkk ni fii bind rek lañ sawar bëgg ko. Bon, man moom maa ngi ci ay projet ouvrage yu bari, mais comme li ma wax rek, mënuma def lépp, mënuma kii lépp. Bu fekkee mën nañoo def ay kuréel par exemple, maanaam jël par exemple ñu ni nañ jël histoire Fuuta.
Mën nañ cee waxtaan, parce que bind noonu rek la ñuy bindee, li ñuy enregistré léegi, après nga bind ko, ñu échanger ci léegi, ñu taxawal ay téere, parce que téere yu bees yi léegi jaratul mu ne ay téere 200 pages ak yooyu. Léegi daanaka 100 pages sax des na nit ñi. 80 pages boo ko bindee, nettali nga taarix, xale yi mën nañ koo lire, français bu accessible, ñu kii ko, bu ko defee ñu sotti ko ci wolof. Yooyu yëpp c'est des formes d'engagement et de coopération yoo xam ne mën naa judd suñu diggante, ñu liggéey ci. Bu ko defee informaticien yi liggéey ci, mën nañ ko def ay téere en image yoo xam ne informaticien yi ñoo ñu gën a xam, ñoom ñu appliqué ko mu jeex. Man je pense que loolu tamit solution la.
Allo ça Doo ko laaj ba xam ndax mën na ma jaay, ndax mën na jaay téere, daf ko jaay.
Waaw.
Non, yow moom dama lay may moom, yow moom li ngay wax moom, kenn ku la jaay téere du ci génn. Yow moom da lay may téere yi nga bëgg. Non, téere yi man du ma ko jaay, dama d'une manière générale du ma jaay téere. Man pour man téere ku ko may, li may bañ daal mooy jox ko ay nit ñoo xam ne boo leen ko joxee tamit duñ ko lire, intéressé wu leen. Waaye mais ku ma ni moom bëgg naa mu intéressé la moom, li ma yor moom man mën naa ko partager ak yow, parce que bon voilà, man damay dikkee xéewal rek, lu tax ma koy garder, man moom moo ko, histoire du Sénégal la, ñoo ko bokk. Waaw, mën naa ko partager, aw ma ci benn problème.
Tamit dinaa la jox numéro après.
Waa d'accord, waa d'accord, merci.
Waaw kay, Mohamed Dia wala kii daa mel ni.
Allo.
Waaw.
Maa ngi jégalu de. Waaw, dama bëggoon wax en fait, bu fekkente ni moom yor na lu muy partage, est-ce que dafa dugal groupe fajar bi, parce que foofu la ñu mën ko njëriñu quoi.
Waaw.
Foofu gars yi dañ fay partagé waale ay documents yu bëri quoi.
Surtout man dama doon xalaat sax, parce que kii moo gën a woyof Telegram. Dama doon xalaat est-ce que duñ ko def Telegram après vi message ak yu mel noonu.
Waaw, xel la de, xel la de.
Waaw, nga xam day gën a yaatu, te ba pare bu dee WhatsApp buñ demee ba ci 200 personnes mën naa gis xalaat nañ.
Telegram bi moo gën, Telegram bi moo gën.
Telegram moo gën, waaw. Nañ ko kii après, bu ko defee ñëpp def ci seen ndimbal. Pourquoi pas sax fajar gi ñu far def fajar gi noonu mu nekk Telegram, soppi ko Telegram, après yeneen ñi ñuy dolli yëpp ñu dolli leen. Jërëjëf Abi waay. Waaw, mais Mohamed mën ngaa dawal après, man xam naa maa ngi dem ci.
Waaw, yow laa bëggoon laaj benn, juste benn ñaari question rek. Climat ak kii laa bëggoon laajte, climat ak tourisme en wolof.
Waaw, bàyyi ma bind ko pare, maa ngi lay xool. Waaw, léegi maa ngi xool après su ma paree, parce que man am na yoo xam ne foog ma dem jël ko ci gars yi, foog ma dem jël dictionnaire comme pare bu ak yooyu, mais mën naa ko kii gars yi.
Waaw, gis nga saa wolof loolu aussi day ko wax ni gars yi ñu ngi fuñ toll ci liggéey bi ci làkk wolof, loolu tamit dafa am solo.
Liggéey bu baax. Maa ngi ñëwaat Cheikh, man ngeen a wéyal, maa ngi ñëwaat.
Saa yaa may dégg balaa ngaa dem ah. Saa neen sëñ Cheikh, ñun histoire du Sénégal, mboorum Sénégal daf ñoo ñor lool. Donc ci téere yooyu daal ñun buñ ci mënee am ngir gën a dëgëral suñu kii daal, suñu, bëgguma wax culture générale, xaw ma ni koy waxee ci wolof.
Mbatit mu matale.
Waaw, ñu gën a bëggee dëgëral suñu mbatit daal ba matale ko, foog ñuy lire yenn téere yooyu, ndax di waxtaan sëñ Cheikh di ma waxal nii, xëy na sëñ Cheikh ni ma koy nettali, xëy na làmmiñ bi gën naa far ba man su ma ko naree nettali sama doom du parfait en fait, mais à travers livre yooyu jàng na, dégg na tubaab, et que di ko mën a jox de telle sorte ne ko sa bàyyi tubaab li may wax ne am culture waxu dëgg. Ñun lii mooy suñu histoire du Sénégal, fii lañ toll, de telle sorte que comme ñun bi ñuy jàng ay Immaculée Conception lañ génnee, ñun ay à la fois comme au lieu que nga dem ñaar lañ amoon, cours de morale wala cours de catéchisme. Léegi bu dee genre prince yi nga xam ne day bañ a def exercice, day préféré dem cours de catéchisme, toog ci cathédrale beeg yooyu, xamuñ dara ci suñu histoire du Sénégal. À travers ay waxtaan compati yu ndaw yi nii ci lañ ciy jàpp bay te plus que ngay gën a dem, plus que ça attise un certain désir de plaisir boo xam ne da nga naan mais lan moo tax ñu nëbb yenn yi en fait, quel est l'intérêt dans tout ça? Ndax ñun je pense que ne buñ xamoon suñu bopp comme ni américain bi xamee boppam, non, je pense que le degré de patriotisme boobu ñuy wax que ni mu ngi ci américain bi te nekkul ci ñun, parce que américain bi daa xam moom ci boppam ci taarixu réewam, ñun lu ñu xamul ci suñu taarixu réew. Et que je pense que buñ ko xamee, boo tuddee Sénégal balaa ngay wax, boo xawee boo ci yokkee peu sax ma xeex ak yow bu soobee Yàlla. Donc mu ngi noonu daal, xam naa ne bu ñu ci mënee gën a jàppale ci mboor yeeg yooyu, ci livre yooyu, bu ñu fekkee daal am na yoo xam ne c'est traduit en C'est bien.